Minutes, c'est pas terminé, évidemment, même si les Belges sont devant. Le centre de Crépin Diatta, avec la déviation de la tête dans la surface de réparation. On passe derrière.
C'est bon. C'est bon, hein.
De Pape Matar Sarr pour le Sénégal.
Voilà, comme niñ ko gisee, moo ngi noonu, on a perdu par 3 buts à 2, ah, muy défaite bu metti. Ñu àndoon ak yéen ak fi nga xamante ne moom mooy Place de la Nation. Xanaa ñu xoolal leen réaction supporters yi ba xam nan la ñuy dundee li nga xamante ne nii moom mooy défaite bi, parce que metti na trop. Ñoo mëne woon 2 buts à 0 par malheureusement gis ngeen ni mu demee. Ñu xool génn xoolal leen supporters yi nan la ñuy dundee défaite bi. Vraiment muy lu métti, mais bon, liñ naan jongante fa agré la, gañe nañ ñu. Du ñu mës a nekk nag ay mauvais perdants, c'est ça. Métti na, mais bon, Yàlla baax. Amath, lan ngay wax ci défaite?
Ah, ñun ñëpp la bett de, ñun ñëpp la bett. Billaay wallaay taala, doo xam sax looy wax. Yow yaa ngi mën a 2-0, am faveur bi, dem ba mu des quatre ba 80e minute, mu dese la 10 minutes. Foofu boo mënul dugal, foofu boo mënul dugalaat, ndax yaa ne ca kaw, gérer ko. Mais bon, am nañ am du ma xam lu may wax quoi, ndax su ma waxee rek dinaa toj kaas. Billaay wallaay, non non. Ah, Yàlla baax na te en plus.
Baal ma dem nga sama baal ma rek, bu ma saaga, bu ma jaar ba jàpp si rek. Non, dama tàng, jàpp si rek ngir Yàlla. Lan lay wax? Lan lay wax? Yow nga mën a 2-0, ñu mën ñu fekk mën a 2-0, ñu fekkaat la foofu 80e minute, doo dugal défenseur sax, renforcer digg bi, ngay dugal attaquant. Mu ngi nii, waaw, mu ngi nii, nañ ñibbi. Da ngay tàng la toog ba.
Ah, mu ngi noonu de, gën nga gars yi, voilà, c'est
Pape Thiaw moo yàq suñu maxi. Pape Thiaw, ñun duñ la ko jégal. Yow da nga ñoo tooñ. Yow joxoo drapeau bi cëram. Drapeau bi, yow bu ñu la naroon door bal, billaay walaay, xoola drapeau bi laal suuf, nga bàyyi drapeau bi mu laal suuf. Bay man la subaay. Lamine Camara wutul dara suñu terrain. Lamine Camara wutul dara suñu terrain. Pape Matar Sarr wutul dara suñu terrain. Pape Gueye mi ngi woon ci Maxem. Pape Gueye mi ngi woon ci Maxem. Habib Diarra mi ngi woon ci Maxem. Barke Yàlla, nga ñëw xoola mandé suñu max nii. Ñun Sénégalais yi, kenn baalu la ko, ñun jégaluñ la ko. Boo ñëwee, ñun Pape Thiaw, ñun Pape Thiaw, boo ñëwee nga jël say dëbës, say dëbës ak say lépp, nga ñibbi. Ñun pare nañ ci yow. Ñun Pape Thiaw dogal nañ la, suur nañ la. Baay bàyyi ñoo Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique, man sax Coupe d'Afrique bu ñu ma ko joxoon ma dem jëli ko. Ñun Sénégal dañoo war a bàyyi yox yox yi di mën a équipe. Pape Thiaw, Pape Thiaw, da nga gis benn yoon mu génn wax ak équipe bi, wax ak gars yi ne leen suyee leen, gisuñu ko. Pape Thiaw joxul nit ñi cër. Pape Thiaw tey métti na xolu Sénégalais yëpp. Billaay walaay, tey tooñ nañu, tooñ nañu, mais sëñ Fallou.
Salaamaaleykum.
Waaw, maa salaam, waaw, ziar waay. Waaw, bon, j'ai vu que affaire yi, comme li ñu koy waxee rek, football amul affaire de du ay affaire de tâtonner. Ah, da ngay mën nga ñëw, mais boo xoolee ni équipe africaine yu bëri, c'est ça qui les a dérangés. Comme on a vu le Congo, ils devancent l'équipe adverse, à le temps fort, il ne marque pas. Si tu marques pas, si l'équipe va aura ses temps forts, il va marquer. C'est ça qui est arrivé le Sénégal. Donc c'est quoi juste? C'est les académiciens de tirer des leçons sur ça, parce que les équipes africaines, pourquoi ils ne franchissent pas les huitièmes? Seule l'équipe marocaine a atterri au carré d'as. C'est bien beau, mais notre première participation à 10 penalty.
Mais am nañ penalty. Sénégal am na penalty. Sénégal am na penalty parce que coup franc, coup franc, coup franc, parce que boobu ñu ngi jël réaction bien avant match bi di jeex. Bi match bi desee ay quelques minutes rek la ñu nekkoon di jël li nga xamante ne nii moom mooy réaction joueurs yi, kii, supporters yi. Par la suite, on a vu que am nañu benn affaire bu fi am, on ne sait pas si c'est penalty ou bien li nga xamante ne nii moom mooy coup franc, mais bon, ñu dugg rek ñu xoolaat, après ñu génnaat ñu jëlaatal leen ay réaction. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Coup franc lañ am, mais bon, nañu xool rek, xëy na mu baax. Dugaat nañ si biir pour xoolal leen. Ma àndandoo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Amidou. Voilà, mu ngi noonu, ñu xool ba xam coup franc bi dina dugg ba xam. Yàlla baax na, moo ngi noonu.
Voilà.
Tout à fait précis. Regardez qui est là. Vous avez vu
Voilà, mu ngi noonu.
Et Pape Matar Sarr. Allez, peut-être. Pour le 3 buts partout. Dans ce 16e de finale, on serait même plus sûr.
Voilà, mu ngi noonu. Malheureusement, gis nga duggul. Malheureusement duggul. Mu mel ni match bi jeex na. Voilà, c'est ça. C'est un peu frustrant, mais bon. Yàlla baax na. Yàlla baax na. Loo wax si lii?
Non, lii du football Sénégal.
Lan nga wax si lii?
Non, man kay amul lu may wax. Lii dafa metti, 2-0, 6 minutes ñu égalisé la. Parce que alxuraan lii du yoon. Pape Thiaw Non, Pape Thiaw, pression bi ñu teg nii, barke alxuraan, duñ ko baal ba ko rek muy faatu.
Sénégalais yi calculé ba sonn.
Man de baalu ma ko, non, pression la ma teg, barke alxuraan. Man ñibbi woon naa, billaay wallaay. Pression bi métti la ñu teg ñun ñii ñëpp, barke alxuraan. Billaay wallaay, mais damaa xam ne yow nan ngay mën a 2-0, 3 minutes ñu égalisé la. Sadio Mané grandeur la, nañ ko génneel foofu. Amul affaire football la, amul affaire mbag ak yooyu. Sadio Mané ñëpp xam nañ ne mag la, mën na football, ci équipe bi la nekk, mais nañ ko gën a dugal xale yi ñu mottali. Loolu kese la, barke alxuraan. Mais nag garaawul, yàlla baax na, ni la ko yàlla, waaw, na ñibbi sax, ni la ko yàlla, waaw, ni la ko yàlla bëggee woon, yàlla baax na. Merci beaucoup.
Pape Thiaw moom c'est bon, Pape Thiaw c'est bon. Pape Thiaw c'est bon, c'est bon, doy na.
Pape Thiaw ñu war ko fay 50 millions.
Waaw, Pape Thiaw doy na, 50 millions yi yoon nañ ko fay mu ñu bu bàyyi suñu équipe.
Na ko dagg.
Pape Thiaw, yow nooy mënee yow ba temps bi des lii mu des nii ngay dugal ñaari joueurs yoo xamante ne même profil bi la, loolu du yoon.
Sénégalais yi calculé ba sonn.
Waaw, Sénégalais calculé ba sonn, yow nga génnee difficilement ba pare wëlbatikuwaat ñëw di ñu indilaat lii nii, loolu moo dul yoon. Nga dugal Lamine Camara mu ñëw même pas 0 minute mu jël benn contact boo xamante ne jël na ci zone ba pare mettre boppam pression, moom na yenn contact yi dootu ko defati. Pourquoi Pape Gueye nga koy génne? Pape Gueye lan la def? Wala yu changement programmé lañ nekk football temps booy. Non, c'est bon, c'est bon.
Dañ ci bëgg a sànni ay
Pape Thiaw, Pape Thiaw, Pape Thiaw moo yàq match bi. Pape Thiaw moo yàq match bi. Su wéer ñu ngi woon seen match. Changement yi, su fekkee ne dafa ragal a génne Sadio Mané, bu mu génne Iliman Ndiaye. Changement yi, ñëpp xam ne Iliman Ndiaye mi ngi woon ci match am. Sadio Mané lépp lu mu war a def ci équipe bi def na ko, mais Sadio Mané bi fi nekkoon nekkatu fi. Su sonnee na ko génne, comprendre nga? Match bi normalement 70 minutes Assane Diao waroon naa mën a ñëw.
Lamine Camara.
Non, Lamine Camara moom wax dëgg yàlla tey moom moo yàq match bi moom, franchement moo yàq match bi. Mais nag lépp Pape Thiaw la, man Pape Thiaw laay delloo lépp quoi. Pape Thiaw moo yàq match
Ok, merci beaucoup. Loo ciy wax?
Man.
Ah, c'est bon. Ok, merci beaucoup. Voilà, mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee. Métti na, doy na waar, mais bon, ñu sant rek.
Bu ko defee ñu daal di jéem a fàtte defet bi tuuti, ndax mënuñ koo fàtte.
Sa doo jël kii bi lonk
Yee.
Ah waaw, gis nga. Waaw, gis nga gars yi, ah, match bi mooy loolu gars yi, xam nga saa changement yi moo yàq suñu match bi. Changement Lamine Camara bi gars yi ak Pape Matar Sarr, changement yi moo loolu, changement yi moo rek équipe ma ne équipe 2-0 ak fin minute waaye jël la nii, mooy loolu quoi, billaay. Mais équipe bi moom billaay mooy loolu naa jaayeen jëf waay.
Da nga am la métti. Dafa mel na nga découragé.
Ñëpp am la métti, ñëpp a découragé.
Mais lan ngay wax Pape Thiaw?
Pape Thiaw kay gars yi su ñëwee nañu awar si équipe.
Ah.
Su ñëwee moom.
Du ngeen ko may chance sax?
Non, instant yii amu may chance quoi, bu ñëwee jox Habib Beye. Mu géré.
Yàlla Habib Beye nga gis.
Waaw.
Ah, yàlla baax.
Instant yii mooy loolu quoi, billaay.
Yàlla baax.
Gasali bul dem.
Voilà, mu ngi noonu, ah ok.
Bu leen fàtte nag équipe bi suñu équipe la, ñun ñëpp ko moom. Naam mun nañ leen mere ay fois, mais bu ñu fàtte mukk ni bi ñu andilee Coupe d'Afrique des Nations yàggul.
Waaw, ñu ngi wax ak gars yi, xam nga, di wax na ne wax dëgg fa yàlla am nañ naqar ndaxte lii dafa métti. Waaw, ndaxte ñun dañu am ay liggéey, dañ dagg seen liggéey pour ñëw seetaan match bi, jógee ko bu sëri. Waaw, ndaxte tey duñ jël équipe bi mu nekk 2-0 ba ñëpp dundee confiance, ñu jékki-jékki gars ah changement yi moo yàq lépp. Pape Thiaw moo yàq match bi, barke Serigne Saliou Mbacké, dafa naqadi woon na moo yàq match bi. Ndax match bi kii génn, lu mu tudd sax, lu mu tudd suñu milieu terrain bi, Pape Gueye warul génn, génne di kaas warul génn ndax mu ngi ci match bi. Ah, ñun waruñu génn. Parfois changement, bala ngay def changement day fekk jour bi da koy laaj nga def ko changement, mais jour bi donc nga bëgg ko génne, ah, moo yàq match bi, barke Serigne Saliou. Man moom instant ba dama découragé carrément, wax dëgg fi yàlla dama découragé trop, mais di taxut it ba léegi moom man ndax gisuma ku xool ndax lu mu bon indi nañu Coupe d'Afrique, n'est-ce pas? Ndax te jox nañu équipe bi yàggul dara mu ñu Coupe d'Afrique, mais di kon nañ xool démb quoi, n'est-ce pas? Waaw, bañ lee xam ne gars defet moo ñëw rek, ñu sant yàlla, xam ne noonu lañ ko defee quoi. Jaa ngeen jëf, waaw, ok.
Coupe du monde dugg fii. Ils sont pas encore prêts. Les Européens ne sont pas encore prêts pour que le Coupe du monde vienne ici en Afrique.
Comment ça?
Waaye mais.
Mais ñoom bu ñu parewul, ñun ñu war a mën a pare jël.
Waaw, mais ñun bu ñu paree ci lépp it, ñoom dañuy xeex. Man Seck Ndaanaan Ma ni waaye mais am na Ñun am nañ ay fautes yoo xam ne arbitre da ko war a tiire, tiire wu ko.
Da nga ci gis xeex? Damay laaj.
Ah, am nañu ay fautes yu leer nañ yoo xam ne xam nga da ko war a tiire, tiire wu ko. Et que tamit classement bi, li ma ci waxoon bi may doog a eski, man Seck Ndaanaan de drapeau Sénégal, le fils département de Kër Massar, dañ maa interrogé bi may doog a eski, man leen classe, mu ne ma ndax classement bi nga gis baax na? Ma ne ko agum, ndax classement nekkul li dugg dong ba match bi jeex, classement la ba match bi jeex, classement la. Fi ñu tolloon nag dernier temps fort yooyu, Pape Gueye dafa baaxoon. Waaw, ndax bu dee basket dañ naan 3 points yi moom moo koy dugal, mooy toll fu sori di dóor muy dugg. Waaw, mais dara ñu defaruwaat te nag xoolal ñu bàyyi siisu bi ci Seck Ndaanaan drapeau Sénégal, le fils département de Kër Massar. Damay wax ne li nekkoon ci Njaay drapeau, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, nekkoon ci sunu baay ba Caam, moo nekk ci Seck drapeau Sénégal mu Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fallilou.
Macha Allah. Seck Ndaanaan, salaamaaleykum, noo def?
Ah, maa ngi fi rek.
Kàddu nga ci kii?
Yan kàddu? Ah, affaire yi moom métti na trop, mais erreur bi yëpp si entraîneur bi la, Pape Thiaw, ndax moom moo waroon jël ay décision am, xam nga. Waaw, moom moo def lu ko neex, def ay changement yoo xam ne yaa ma gën a xam, milieu bi mu changé noonu, waaw, doxul quoi. Erreur bi daal si moom la quoi, ndax booy yi moom lu ñu mënoon yëpp def nañ ko.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee ba tey, moo ngi noonu, ñoo ngi fi nga xamante ne ni mooy place de la Nation. Salaamaaleykum.
Ça va? Bien, alhamdulilah. Non, man dama découragé, bilaay bilaay walaay. Waaw, noonu la demee, mais Yàlla baax na, parce que buñ yàggul dara buñ jëlee coupe. Mais nag ak nu mu mën a demee, coach, ñun chaque jour problème coach la ñuy am quoi. Mais foog ñu jàppale ñu, parce que ñun suñu équipe baax na, lépp baax na. Sénégalais dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw jàpp si, xam nga, xam ne ñun suñu équipe bi amul lenn lu mu mënul jël. Mais tam nañuy jàppale quoi, di ñu dugal suñu joueur yi ñu bëgg. Wax dëgg ne Yàlla dafa métti quoi. Yow mënoo yor équipe bu toll nii nga mun a deux, ñu fekk la fa ba 2-2, ñëw temps di so kii nii prolongation ñu gagné la, mais dafa métti.
Mais yow lan moo yàq match bi?
Changement bi baaxul, deuxième mi-temps baaxul. Yow mënoo am milieu terrain bu ñëpp di coow, nga nar ko génnee di dugal ay boy ndaw yoo xam ne gis nga lii compétition bu mag la. Expérience moo koy def. Yee, c'est que nag instant yii nii nag wax dëgg bëggoon nañu wax mais mënuñu wax quoi. Waaw, dañu am lu ñu métti, dafa am lu ñu métti quoi. Ñu ngi jégalu bu baax a baax nag. Ah, jaajëf, kontaan ci ah.
Massa. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, mu ngi noonu. Gaay.
Te du yoon. Boo déggee ma ne la siisu bi.
Waaw.
Mooy Sénégal dugal.
Waaw.
Ñëpp kontaan. Man daa am lu Yàlla def ci man. Drapeau Sénégal mu Cheikh Abdoul Karim Mbacké, xam ngeen ko. Mu Sëñ Fallou. Gars yi bi ñuy waaj CAN bi muy Coupe d'Afrique bi, ci laa ko sulli ca xel kom, ci laa ne mat na day dikk. Li Yàlla def ci man. Sénégal dugal, ñuy yëngal, ay nit di ma xool, bokk ci 12e gaynde di ma xool, di ma xeelu ko ci. Kon loolu lii la Yàlla def ci man. Man la Seck Seck su ma waree yëngal, su ma waree yëngal ngir Sénégal, dama yëngal, dama yëngal, dama yëngal. Sénégal dong laa waaw yow waaye Sénégal, ma ne Sénégal kese man laa joxoñ. Ku ma lijjanti lijjanti naa la, ku ma lijjantiwul, barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké, lijjantiwu ma la, barke Sëñ Fallou.
Merci beaucoup waay Seck.
Yow.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi nii fii ba tey place de la Nation ngir utal leen ba tey ay réaction. Ah, muy nekk défaite ba mu ah défaite bi daa metti.
Non, métti na trop, parce que football du ay caaxaan, ñii wax nañ ko. Parce que coupe du monde c'est très haut niveau, loolu Sénégal ñëpp xam nañ ko. Benn erreur bu ndaw boo ci def rek, ah, tubaab bi dina, tubaab mooy marqué. Benn erreur bu ndaw boo ci def rek, ah, dañ lay corriger quoi. Parce que lii dafa doon loo xam dafa métti xol quoi, wóor na Yàlla. Parce que yow mënoo jël équipe ma ne ko ba 86e minute nga war a mën a gérer say camp, nga mën a gérer match bi ba 86 nga def ay changement yoo xam ne nii kenn xamul lu mu doon quoi. Parce que li dafa métti sa xol, wóor na Yàlla, ni c'est grave.
Massa massa, ñëpp am lu leen metti. Massa massa, metti na, voilà, metti na parce que suñu sañoon Sénégal dafay sori, mais bon, malheureusement ni la ko Yàlla bëggee woon. Loolu nag mënuñu ci dara, ñu def lu dul defaruwaat rek pour prochaine fois. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Noo def?
Ñi sant bu baax a baax, yaay booy. Non, xam nga li am moom dañ ko musul foog. Du mer sax, mais xol bu naqari la.
Xol bu naqari la, mais dañuy delloo defarwaat rek te daal di xam ni joueurs yi bëgg nañ, mën nañ, mais ki nga xamante ni moom moo leen yor, Pape Thiaw. Pape Thiaw bëgg na mais daa mënul, ndax expérience moo daw ci diggante même ak coach Belgique bi. Changement yi nga xamante ne yi mujjee def yooyu moo ñu rey. Yow xës nga mën a 2-0, boo xësee ba def changement, say milieu terrain bàyyi leen ci biir, na génne flanc yi, flanc yi na ci génne kenn ku mel ni Sadio Mané, gën a renforcer sa milieu terrain wala sa axe. Loolu moo tax loolu daal te ibi Iliman Ndiaye waru woon génn, ndax Iliman Ndiaye koo xam ne day waaw day téye bal ci biir. Iliman Ndiaye day téye bal, day gën a sonal, day sonal joueur daal, ba pare day sonal défenseur bu téye bal.